Yow kii, yow lay def nii yow. Da ngay rey kii.
Ndakaaru di ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor, dellu leen ñu taxé, jox leen suñu xol. Waxambaane yi dem nañu wari bitik yu mag, fàtte nañu seeni dëkk, fàtte nañu seeni mbokk. Ñun jigéen ñi ñu ngi fi di déglu, di xaar, di xaar seeni baat, di xaar seen dellu si. Gaa yi ci ville bi, hey góor yi ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor, dellu leen ñu taxé, jox leen suñu xol.
Yow la kan?
Loolu amul sens.
Yow lan nga bëggoon?
Danga foog ne ñu mel ni yow doon na fi ne.
Waa baax na, dégg naa bu baax li nga wax.
Maa yow ñoo bokk fi ñu jóge.
Kon maag yow ñoo bokk même mission.
Wuyu dëkk bi, xeeru di ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor, dellu leen ñu taxé, jox leen suñu xol. Waxambaane yi dem nañu wari bitik yu mag, fàtte nañu seeni dëkk, fàtte nañu seeni mbokk. Ñun jigéen ñi ñu ngi fi di déglu, di xaar, di xaar seeni baat, di xaar seen dellu.
Allo, oui.
Aide-moi à remercier Dieu pour ce qu'il a fait pour moi aujourd'hui.
Donc baadu gaañ bi danga ko am sa loxo nag léegi. Yow de xool naa ba xool, mais dara mënu la décourager ci àdduna bi.
Waxuma la ay waxi Jules. J'y reviendrai plus tard.
Alors kon lan lañ war a célébrer noonu?
Man de sama patron bi. Te nag xawma lan moo tax mu meloon ni ku jaxasoo.
Mais Kiné, ne penses-tu pas que danga ko war a jox une seconde chance? Bon, je sais, il est plus vieux que toi te mën na la bàyyi. Mais comme tu le vois, il n'est pas marié. Te en plus góor gu baax la. Man de, si tu veux mon avis, je te suggère nga jox ko chance am.
Oui, tu devrais penser à te marier avec lui. Comme yow amagoo jëkkër. Wala am nga jëkkër sax?
Nga yaakaar ne j'aurais des problèmes à l'épouser s'il m'avait choisi. Waaye te en plus c'est un homme bien.
Asalaamaaleykum.
Yow la kan xale bi?
Yàlla gis na lépp te tamit xam na lépp. Yuuxu yi ngeen di yuuxu ak jooy yi ngeen di jooy yépp dégg na ko. Tey nag dama ñëw pour loolu dakk.
Heureuse à nouveau. Loo bëgg a wax foofu? Comme ni nga ko gisee, moom juddoowul nii. Li da koo dab rek ma chérie. Ndax accident bi mu defoon il y a 22 ans ci la ñàkkee ay famem yépp. Elle est aussi devenue aveugle et inconsciente. Tontoogoo sama question. Yow la kan xale bi?
Kii lépp lu ko dal rekk xam naa ko depuis ba ma ko njëkkee gis.
Waa kon lan ngay xaar, dama nga sëy ak moom et s'habille-toi.
S'habituer, yow lan nga bëgg a wax foofu?
Lii moo tax toujours ma lay wax. Il faut d'écouter avant de parler. L'homme que tu veux épouser veut utiliser le charme sur moi. Mais de Yàllaa ma dimbali ba loolu lépp këppuwaat ci kawam.
Waaw, loolu mbaa dëgg la? Yow nan nga xamee ni daf la bëggoon utiliser juste?
Man daal dafa jéeg saay nekk di yuuxu sama tur di yuuxu. Man je ne comprends pas.
Su ma ñëwee jege si ko, muy yuuxu di yuuxu di yuuxu sama tur daal. Man daal mooy loolu, dama tiitoon sax.
Ah, li ngay wax nii doy na waar de. Lii de kaa la. Je pense que je viendrai chez toi, dinaa fa ñëw.
Voilà, loolu nga war a def nag. Comme ça sax ma waxaale la ay wax yu Jules. Il n'est ni marié et ni fiancé.
Ii, loolu moom c'est une très bonne nouvelle, kontaan naa ci trop. Damay ñëw sax, d'accord, je viendrai incha Allah.
Ok.
À mon âge actuel, je pense que loolu ba muy am xale laa woon. Bu dee nag li ma la fi wax nii yëpp dañ ma ko raconté sur bi ma koy njëkk a teg bët, te loolu yàgg na, def na ay at. Donc à cette époque, tu n'étais pas encore né. Yow sax lan nga mën a waxee ni sax xam nga lépp li xew?
Françoise, du am nga 21 ans, yaa ngi jàng école, médecine sax ngay suivre nii. Say parents ñu ngi Australie te ñoom dañ laa fayal pour nga ñëw dëkk ci kër gi, nga mën a continuer say jàng, nga ñëw di jàppale kii.
Nan nga xamee loolu yëpp ci man yow?
Yaa ngi ci loxo yu wóor. Yow kay jàppal ni dinga gis, dinga wax.
Je doute qu'elle t'entende.
Instant bi man rek la mën a dégg.
Yaa ngi gis li fi xew nii yëpp. Waa kii fu mu jaar?
Fatou, sa projet bi nga ma doon wax, foo ci toll? Danga ko bàyyi wala lu xew noonu?
En livreur bi.
Waaw.
Kooku de xawma lan laay wax sax, yàq naa lépp.
Yàq lan? Lan moo xew foofu ak lu xew? Danga kaa wax wala waxoo ko ko?
Man de madame, kenn mësuma humilier nii.
Kii de xamoon naa ne bu amulee jabar tamit am na fiancé bu mu nekkoon de, loolu de bett ma ci moom. Mais bul yàq sa àddina ci loolu, yoon yemu ci benn. Yaa dina dajaleen keneen koo xamante ne diñ ko bëgg.
Moom de waxuma dara sax de, man maa humilier sama bopp kay.
Looy wax ni looy humilier sa bopp?
Man daal madame, sujet boobu waxuma ko ci dara. Keroog ba nga toogee ak monsieur di wax ci salle bi laa leen dégg mu naan la man maa war a waxal sama bopp ni dama am sentiment ci moom.
Kon dang ñoo dégg noonu.
Waaw madame.
Sëriñ, ah, sunu mbir ma day am na gàllankoor. Bëgg naa nga dimbali ma de, ndax nanu ko bëggee woon demewu ni, ndax nangu ndaw si nangu la jaar ci yëf ya. Te it nag liñ ci doon tiit tax na ma ragal. Dama bëgg nga dimbali ma de, dimbali ma sa kéemtalaayal kàttan, ndax jaaxle naa lool.
Waa léegi yow nga yaakaar ni man loolu lan laa ci mën, ndax bi nga fiy ñëw kat lu leer nàññ laa la waxoon. Góob ma ni li ma wax nii mën naa ci dara, wax dëgg neex Yàlla.
Dégg naa leen kay. Après nag si laa décidé ne naa toog def samay affaire rek, bari feem, toog di waxal sama bopp nu mu war a def ni may doxaanee, ndakate daal ma gestu yam si moom.
Loolu kañ la ak fan la, lum la wax? Fatou du ma rey.
Madame, danga may reetaan de.
Fatou, waxal nu mu demee.
Maa toog di jéem a xool bu may doxaan nan lay demee, gestu yam si moom, ndakate mu ngi jàkkaarloog man di ma xool. Xaw ma sax ndax dégg na ma wala déet.
Léegi Léegi yow looloon wax ne yow.
Ah, di jéem a xool bu may doxaan naan ma ay je t'aime ak affaire yooyu, ay danga rafet ak ay lu ma xamul.
Léegi nga waaj nu mu mujjee def?
Man daal sama problème mooy maa ngi xalaat ban moment la taxawoon foofu, ba xam bi ma waxee ba pare wala avant ma doon wax la fa taxaw.
Yow bi nga ko gisee daloo reetaan comme ni ma la reetaanee wala lan la wax?
Moom kay waxul dara, dafa ñëw rekk jox ma journal bi, après mu dem.
D'accord, j'ai un plan. Après naa ko invité dîner ci kër gi, ma waxtaan ak moom.
Ay madame, di nga def loolu?
T'inquiète pas, je le ferai. Bu ñëwee rek ne ko madame daf la soxla, dinaa waxtaan ak moom, dinaa wax ak moom. Ton bonheur léegi sama affaire la.
Ay waay, merci waay madame.
Ah sëriñ, war nga maa dimbali de, ndax jaaxle naa trop. Lii nii metti na lool ci man, te dama musa am naqar ci suma àddina. Foo nga jàpp ci, jàpp ci bu wér a wér a wér a wér a wér a wér, ndax dama xëy ñàkk sama jabar, ñàkk samay doom ci benn bis. Ñun ñëpp ñu xëy dëdduñu wàcc liggéey. Kon bu ma lii dalee tekki dina metti lool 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 ci man. Foo nga dimbali ma, dimbali ma ak sa kemtalaayal kàttan, ndax lii mënta ñàkk. Jaaxle naa, jaaxle naa trop.
Wax dëgg neex Yàlla de, ah, li nga ma fi nettali lépp doon na lu ma tiis trop, waaye ba tey dafa mel ni dégg gu ma dëgg ji de. Déedéet, yow am na loo xamul walla liñ la nettali dafa desee leer. Neexul ba neex, li ma lay digal mooy demal gëstuwaat bu baax a baax. Waaye lii nga ma wax nii sut na sama xam-xam torop. Maa ngi lay ñaan nga gëstuwaat bu baax a baax, ndax ñàkkul ni yow li la nettali nii am na lu la nëbb.
Ah sëriñ, lii mënoon nga ma koo teel a wax de. Lii man xaw ma nu may def, ndax bu ma nekkatul góor jaaxal na ma lool, ba nga xam bii jaaxle naa de. Lii moom dina métti trop ci man, dina métti trop ci man. Waaw, léegi nu may def? Ah Kiné, lii de fa mu la jëmee du baax, dina métti trop ci yow, dina naqari lool. Li nga ma teg métti na, du la jig de.
Finalement noo mujjee ak sa kii waaja?
J'ai découvert que man ak moom ñoo nduroo même jaar-jaar, mais moom daal bëggul ma xamal ko dara ci biiwam.
Ah bon, mujj na laa accepter wala?
Il ne semble pas du tout remarquer mon intérêt.
Ki ne de gis nga, bu ma doon yow damay bàyyi lépp mu sedd, ndax xaj buy nelaw du ma sa màtte. Je veux dire, yow t'as tout ce qu'il faut pour plaire aux hommes. Alors je comprends pas lu tax yow ngay daw di topp ci ginnaaw xale yu góor yi te ñoom ñu war a daw topp ci ginnaaw.
Karel, arrête. Yow tamit xam nga ni lii du lu ordinaire. Je ne sais pas ce qui m'attire chez lui, mais man li ma yëg sama xol mënuma ko expliquer, te lu ñu ñi di wax xooluma ko.
Te bëgg naa trop na nga jàppale ma ci loolu.
Et pourtant de même sentiment la monsieur Ibrahima am envers toi. Mais sax bref, dépp boobu ba tey woo nga ko wala?
Woo kan? Monsieur Ibrahima? Xalaatuma ko sax. Tu ne sais pas que je suis en congé. Te ins bii nii bëggatuma ko sax gis. Xam nga rek lan lay ñaan, am liggéey feneen comme ça ma mën a débarrasser wu si moom.
Non, yow tamit xam nga ni monsieur Ibrahima taxul may wax de. Xale bu góor livreur boobu nga nopp ba dof, kooko tax may wax.
Aussi désolé. Léegi xam nga ni ñuy def, xaaral ma woo ko def ko haut-parleur comme ça nga dégg ko.
D'accord.
Allô Jules?
Oui, Kiné, comment tu vas? Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va? Ça va, je vais bien, juste que rek tu me manques tellement.
Tu sais Kiné, hein? C'est Kiné, non?
Oui.
Mais tu sais, Kiné, man, je suis vraiment désolé, hein. Mais vraiment, keroog maak yow li ñu doon wax noonu. Non, loolu mënatul nekk quoi, vraiment. Te du non mais attends, je t'explique. Te loolu aussi du mën a nekk quoi, vraiment. Je suis vraiment désolé. Yow ku baax nga, t'as pas de problème et tout ça, mais vraiment man parewuma pour ay relation quoi.
Yow tamit Jules, bul ma wax loolu. Man pare naa pour xaar la. Tu es tellement inspirant. Sama mbëggeel bi may yëg ci yow dafa fort ci man ba mënuma la ko sax wax. Te xalaatuma laa bàyyi.
Tu sais Kiné, ah, gis nga man en ce moment tal naa leneen lu dul ay affaire de relation quoi. Vraiment man instant bi maa ngi ci yeneen onde, tu vois. Instant bii nii sama job laa tal, je suis en train de travailler et tout ça, mais ay affaire de relation xoolal jàpp ci rek ngir Yàlla tegal ma ko ne quoi. Yow ku baax nga aussi, tu vois, t'as pas de problème. Mën nga am beneen gain bu ma gën quoi, vraiment, mais man parewuma ci ay relation quoi. Ok, merci.
Waa kii coupé na ma di.
Ne t'inquiète pas, yow tamit àndal ak sa sang-froid, lii du dara. Dinañ dem ba ci ay jamono sax ñu koy nettaliwaat.
Lii ba kañ jànk, lii ba kañ? Jaratuma dara ci dëkk bi. Di taxawaalu ci mbedd yi fu ne laay taxawaalu. Wax bu neex sa mënuma ko am ci moom. Lii metti na. Lii ba kañ?
Je te comprends parfaitement ma chérie. Mais lii du dara, day jeex yow tamit. Mais ne t'inquiète pas ki ne jógal ñu dem balaa ngay wane fii nii sa colère.
Ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa.
Jëlal. Oui.
Merci.
Ñoo ko bokk. Non, merci. Merci. Non, non, non.
Mais Fatima, repas bi neex na de.
Merci.
Non, sérieux, je te jure, hein. Neex na trop. Tu sais, yow boo defoon restauration da nga ciy génn. Xam nga loolu. Non, sérieusement, c'est très bon. Bilaay dafa neex.
Je souhaite juste que benn jour ubbi sa gémmiñ daal di wax. Su ma sañoon lii yépp du la dal. Xale bi fi ñëwoon nee na moom mën nga ko dégg. Si seulement vous pouviez m'entendre aussi.
Fatima, mais vraiment repas bi neex na trop hein. Ouais, j'ai adoré vraiment. Mais sinon, est-ce que mën nga ma wax tuuti ci yow? Parce que man en ce moment, j'ai un problème quoi, vraiment. Parce que xawma lii daal, tàmmuma lii.
Gis nga li tax ma dellu siwaat fii mooy yërmaane bi nga am ci man. Profité woon nag benn yoon ci sama situation. Looloo tax ma lay remercier. Xam naa ne nag mënuma la remercier ba mu doy.
Oui, c'est ça hein. Mais ba léegi tontu woo ma de, Fatima.
Maa ngi ñëw, parewu ma.
Ok, je t'écoute.
Bi ma amee 11 ans, samay parents dañ ma maye woon benn waay bu am 45 ans.
Quoi? Mais ñii lan moo leen dal? Mais xale bu am 11 ans xaw ma, mais noo ko mën a maye un vieux de 45 ans? Mais c'est pas gentil ça. Non. Tu sais, Fatima, gis nga sa vie instant bii nii may wax ak yow, en fait témoignage la quoi ci Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Vraiment man je trouve même pas les mots quoi. Sérieux, je te jure. Mais xam nga lan mooy sama problème? Mais genre comment t'as fait quoi? Nan nga def? Mais depuis 9 ans derrière, mais noo mën a def ba survivre quoi? Nan comment tu as fait, Fatima? Parce que li nga may wax nii ba mu amee léegi il y a 9 ans, foo doon fanaan? Qu'est-ce que tu faisais? Foo doon lekk? Foo doon naanee?
Samay parents ay fermier lañ yu pauvre sax. Certaines saisons rek lañ daan am lu ñuy dundee, surtout nag suñu réserve yi bu jeexee. Man ak sama frère dañu daan yóbbu fii, foofu lañ daan liggéeyee. Lu ñu am ñu am indil leen ko, ci lañuy dundee, moo daan mottali suñu dund ba yenn saison yi ñëwaat ci lay abordable. Ci noonu daal lañ ma mayee benn waay boo xamante ne ci la waaj ji assuré samay parents ne dina leen jox chaque fin du mois 10 000 francs. Noonu kese lañ ma maye waay ji. Ma jooy si nag bay bëgga dee, mais teewul def jël nañ seen décision. Bi ma ñëwee nag en ville ci laa rëcc, ci marché bi laa mujjee woon nekk di aider femmes yi nga xamante ne suñ ñëwee ndugg, maa leen daan yanu seen pañe yi, may jox ay quelques pièces. Loolu moo indi sama vie bi tey. Te depuis lors gisatuma paa bi, gisatuma samay parents, je vis seule.
Si seulement vous pouviez m'entendre aussi. Nee na tamit di nga kontaan si lu yàggul dara. Ah oui, avant que ma fàtte ko sax, temps yi moom suñu cours yi dafa safa safa saf bay bëgg a dee, doo sax comprendre. Man kay li may ñaan mooy que je réussisse mes examens ndax sama parents yi bañ a mer. Tu es une personne merveilleuse, tu sais. Su Yàlla defoon may marié suba, dama lay yóbbaale sama kër jëkkër, ndax góor bu ma bëgg a takk dina accepter que tu vives avec moi.
Afin que je puisse encore m'occuper de toi.
Aurais-je dû rester pour être l'épouse de cet homme?
Eh bon, man, je ne sais pas parce que sa dundu instant bi nii yombul pour ma lay juger. Mais perso, hein, personnellement. Mais personnellement, Fatima, pour sama xalaatu bopp man, je ne suis pas d'accord avec ces genres de mariage. Tu sais, Fatima, li c'est pas la première fois ma ciy discuter ak nit. En fait, déjà man sax loolu bokk na ci samay mbëbët man, ci li may xeex man. D'accord ma ci ay ñuy may xale bu jigéen à l'âge de 11 ans avec quelqu'un qui a 45 ans. Mais même ki ñu lay may bu amoon 40, bu amoon 11 ans du moins comme yow, kenn waru la may. Parce que mariage forcé, man je ne suis pas d'accord. Mais malheureusement nag Sénégal loolooy seen problème quoi. Mais t'inquiète même pas. Jàppal ne ah, bis ni ki tey Fatima, je serai ton grand frère. Dinaa la jàppee comme rakk bi ma bokkal ndey ak baay. Fatima, boo xiifee naa la jox nga lekk, boo maree naa la jox nga naan. T'inquiète même pas Fatima. Et encore mieux, tu sais ce que je vais faire. Fii ngay resté wu nekk ak man ba keroog ngay am jëkkër. T'inquiète pas Fatima, je vais bien prendre soin de toi. Dinaa la jéem a wutal loo def nga jàpp ci ba keroog Yàlla di ñëw.
Dëkk bi xeeru di ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor, dellu leen ñu tabse jox leen suñu xol. Waxambaane yi dem nañu wari bitik yu mag, fàtte nañu seeni dëkk, fàtte nañu seeni mbokk. Ñun jigéen ñi ñu ngi fi di déglu, di xaar, di xaar seeni baat, di xaar seen dellu si. Gaa yi ci ville bi, hey góor yi ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor.
Waaw, madame la livreuse. Dangaa defar ni ba toog. Gis nga de, defar naa ba toog daal. Macha Allah, rafet na. Jekk na. Léegi lan nga prévoir comme naan?
Defar naa ay jus.
Ah d'accord, c'est bien alors. Waaye sa ginaar yi ndaw na de.
Billaay madame, wax nga dëgg de, Caam de laa yónni. Xam nga moom buy jënd day jënd lu tolloog moom. Tuutaay bee tax de, lu ndaw rek lay jënd.
Caam day espérantos. Loo ko yónni lu ne, contraire ba la lay indil.
Moo taxit. Mais madame, est-ce que c'est sûr que ni Jules dina ñëw?
Jules de, t'inquiète surtout pas, il sera là. Dina ñëw reer si.
Kon baax na.
C'est pour ça que tu t'es fait toute belle comme ça. Joli maquillage, tu es toute belle.
Merci beaucoup.
Nii nga war di def chaque jour nag. Bëgg naa lii. Ok, si kanam.
Waaw, d'accord.
Après nga yéegal lépp si kaw.
Waaw, am problème. Waaw, ok, si kanam kon.
Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàggi dañuy dem.
Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaati.
Yeah, ça va?
Ci loo ne?
Fatou, lu bees?
Yaay si jàmm.
Oui, ça va.
Sànq tey ñu ngi lay xaar.
Ouais, c'est juste. Xam nga rek tali bi embouteillage bi, tu vois. Bu may ñëw taxi laa jëloon quoi. Mais maa ngi départ depuis 19 heures hein.
Ah.
Sérieux, ouais.
Mais sinon, mais yaa ngi boo nii de. Ah, tey moom macha Allah moom.
Ouais, dégg nga bàyyil tooñ quoi.
Non, même pas.
Non mais c'est juste que ñaari gars choose moo fi jaar quoi. Sama benn bureau moom moo bu baax la.
Mais si ñu toog.
Ah d'accord.
Ñu toog en attendant madame di ñëw.
Ah.
Gerte caaf.
Waaw.
Mais yow jox nga ma lu ma bëgg.
Ah bon?
Sérieux hein, je te jure, jox nga ma lu ma bëgg. Est-ce que xam nga ni lii nii maa ngi fàttaliku ba may def collège, yaa ngi fàttaliku mburoo gerte caaf, moom rek laa daan lekk quoi. May nga ma lu ma bëgg. Oh Fatou, aujourd'hui tu es ravissante hein.
Voilà, madame mu ngi nii sax ñëw na.
Ah bon?
Ay suñu gan bi. Jules, ça va?
Madame, ça va? Oui, ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant bu baax kay.
Naka mu nag, naka liggéey bi?
Oui, ça va, ça va, je vais bien. Waaye ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Ñun de xaar nañ la ba sonn pour reer bi. Xam nga ñun dañu tàmm di teel reer. Moo tax may yegsi la nga ñëw ñu reer.
Di la ko yombal. Am leen kóolute si Yàlla te bu leen masa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Àll bu ànd ak naataange tey mooy dooni suba etu bekkoor. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw.
Bon appétit Jules. Lekkal bu baax, fi moom sa kër la, dégg nga, bul am bu ruus kenn.
D'accord. Fatou, yaa ngi def.
Ñu reetaan la.
Yaa ngi lekk.
Jules, j'espère que reer bi neex na.
Oui, reer bi neex na trop, macha Allah. Moom gis naa lekk lu neexee nii quoi. Vraiment.
C'est normal nag, man maa ko togg te togg rek laay def.
Ah bon?
Ah waaw.
En tout cas neex na.
Merci.
Jules, yow fooy añee?
Ouais.
Kan moo lay toggal añ?
Bon, au fait, sama benn xarit récemment, en fait yàggul dara quoi. Genre fan yii moom mooy préparer repas bi fële gàlle quoi. Mais bon, avant tout cela, c'est juste que bon, ay mayga laa daan reere, tu vois. Des fois ma defar ay cere ak meew, affaire yooyu noonu quoi, vraiment.
D'accord, j'imagine.
Ouais.
Da nga am petite amie, da nga waaj a marié wu wala?
Non, même pas. Petite amie, non, même pas. Juste que Fatima sama xarit dong la ah. Ouais. Bon, en ce moment pour moi elle est comme une sœur pour moi quoi, vraiment. Man ak moom sekkuñu dara quoi. Y a rien d'émotionnel ni sentimental quoi entre elle et moi, vraiment.
Ok, je vois. Désolée alors.
Sinon, monsieur Jo xanaa nekku fi?
Monsieur Zo dafa dem voyage.
Ah d'accord, dafa voyager.
Dafa voyagé mais il revient aujourd'hui. Si kanam léegi rek mu may wane ma mi ngi en route.
Ah ok. En tout cas man moom j'aime bien votre famille quoi, vraiment. Gis naa ne yéen moom ay nit yu baax ngeen quoi. Ouais.
Merci beaucoup. Mais yow, kañ nga naa fas yéene takk soxna, si c'est pas indiscret?
Bon, au fait man pareeguma pour takk ay soxna quoi, vraiment. Parce que en ce moment, au fait néeg buy tàkk, je pense que borom néeg bi tal na leneen lu dul topp ci ginnaaw jinax di ko dàq quoi, vraiment.
C'est-à-dire, j'ai pas compris.
Bon, loolu c'est pas difficile à comprendre quoi. C'est juste que man maa pareegul ci ay affaire de relation wala quelque chose du genre. Parce que instant bii nii, en fait tal naa leneen quoi, parce que foog ma liggéey en ce moment. Sama objectif job la, tu vois. Parce que balaa may wax jabar foog ma casé wu quoi ba pare. Vraiment, je suis pas encore prêt pour ay affaire de mariage quoi. Ouais.
D'accord, je comprends.
Mais mën naa laa laaj benn question.
Bien sûr Fatou, je t'en prie, vas-y.
Ah, au fait, l'autre jour ba nga fi ñëwee woon, danga ma gisoon.
Mhm. En fait Fatou, man je dois t'avouer quelque chose quoi, vraiment. Mais Fatou, yow tu joues très bien hein. Non, je te jure hein, t'es une actrice hors pair, vraiment. En plus keroog bëgguma loon déranger hein.
Juste que bëggoon naa la poser question bi quoi, parce que je m'intéresse trop à cela, ndax keroog ba ma fi jógee, quand je t'ai vu, je me suis dit waaw, mais Fatou, on dirait que dafa nekk di jouer benn troupe théâtrale wala quelque chose du genre quoi. Mais en tout cas am nga ci avenir quoi, vraiment. Ouais, t'es une professionnelle.
Dégg naa la bu baax. Balaa ngay wax dara waxi takk moom, faudra que tu te cases. Boobaa nag sa famille du nekk ci difficulté, say doom di nga xam noo leen di def, genre yooyu. Mais en parlant, yow an say parents?
Ba jàmm la?
Lan la? Dama la offensé? Dama la wax lu mun la war ta wax?
Non, même pas sax, mais maa ngi ñëw dem quoi, vraiment. Dinaa fi ñëwaat incha Allah.
Lan moo xew?
Mu fàtte na fi veeram bi.
Dellu lañu taxi, jox leen suñu xol. Duma la jox xaalis, waaye ma jox la jàmm. Duma la jox photo bu bees, waaye kër bu neex bu am sutura. Dama la bëgg toggal ceebu jën bu neex ak suppu kànja ba sa biir di fees del. Sama jabar bu rafet la ñuy wax.
Voilà, man maa ngi doog a xam lu tax Fatou ak madame wóolu la. Voilà, parce que yow moom, macha Allah, sa liggéey da nga koy def comme ni mu waree. Voilà, man moom sincèrement kontaan naa si yow moom. Voilà, man moom bég naa daal, ndaxte ku mel ni yow moom dañ leen a war a jàppale. Voilà, dañ leen a war a ñëw taf leen seen bopp daal. Waaw, mais da ngay góorgóorlu laaj moom, incha Allah lépp dina baax quoi, vraiment.
Bon, monsieur Jo, bàyyil tooñ quoi. Non mais au fait, mais loolu monsieur, c'est normal quoi, parce que man sama liggéey rek laay def ah. Ouais, ndax man maa engagé woon ba ne dama bëgg liggéey, donc voilà, kon liggéey bi fulaak fayda rek laa ci war a mën a def quoi, vraiment. Bon, au fait, pourtant keroog rek madame ak Fatou invité nañ ma kër ga. D'ailleurs fa laa reeree sax. Keroog maa ngi lay laajte, ñu ne ma da nga demoon voyage quoi.
Voilà, effectivement dama demoon voyage bu xaw a metti. Voilà, mais sant Yàlla daal. Voilà, xam nga rek des fois liggéey bi dugg fii ak les partenaires, voilà, c'est autre chose quand même.
Si si si. Waaw.
Voilà, il fallait que nga dugg dem ñëwaat, mais sant Yàlla rek ah. Voilà, d'ailleurs sax dégg naa ni ñëwoon nga ci kër gi.
Ouais, ñëw naa fa keroog.
Mais boobu ngay dégg naa dañ ma nettali, mais boobu ngay dem sax da nga xaw a mer.
Non. Non, même pas monsieur. Au fait, bon, benn affaire la woon bu xawoon triste rek ci sama vie quoi. Ouais, mais c'était à propos de mes parents, mais du woon dara ah.
Ah bon?
Du woon dara ah, mais maa ngi jégalu nag bu fekkee dafa affecté négativement madame ak Fatou.
Oui.
Vraiment, parce que nekkul woon nag sama intention quoi.
Ok.
Vraiment maa ngi jégalu quoi.
Voilà, effectivement man sax am na lu ma la war a waxaale. Voilà, que mën nañoo continuer waale doxantu pour ñu waxtaan man ak yow.
Ok.
Mais yow, est-ce que xam nga am nga benn xale bu la bëgg ba mënatu la nelaw, mënatu la def dara? Voilà, bàyyi nga loolu.
Ah bon?
Mais bien sûr.
Mais monsieur Jo, est-ce que xam nga ni yow yaay ñaareelu nit bu ma ko wax tey jii nii?
Ah bon?
Non, sérieux, vraiment, je te jure.
Est-ce que amoo booy loo takk yow?
Non, même pas.
Ba xale yi suñ la gisee rek dañuy miir.
Non, même pas, même pas.
Xam nga yéen booy da ngeen a garaaw, yéen fi seen i dugg-dugg ak fi ngeen di jaar dafa xaw a doy waar.
Non, même pas, même pas. Non, même pas, monsieur Jo, même pas.
Ah bon?
C'est juste que voilà, ñun moom liggéey bi rek lañ nekk ah, instant bii nii loolu lañ tale tout ça.
Yéen booy da ngeen a garaaw parce que yéen mooy loolu ah. Parce que booy il paraît, est-ce que amoo loo takk? Parce que yow xale bi nu mu la bëggee nii ba mënul lekk, mënul naan.
Non, monsieur Jo, bàyyil tooñ. En fait, c'est juste que c'est normal tamit parce que voilà, moom liggéey bi moom dañ ko gëm quoi, vraiment. Parce que voilà quoi, moo ñu tax a jóg, moo tax ñu yàq suñuy nelaw et tout ça, donc C'est normal quoi, vraiment. Non mais man takkuma téere ah, takkuma téere de, bàyyil tooñ monsieur. Au fait da nga ne ma dafa am loo may doy. Au fait ma jàmm la.
Mais man musuma gis une femme si amoureuse quand même. Depuis ces derniers jours, en fait, mën naa ni daal gisaguma jigéen bu bëggee comme noonu. Parce que xale bi lekkatul, naanatul, voilà, day toog absenté, voilà. Man ça me pose énormément de problèmes, sincèrement quoi. Te xale yi moom suñ bëggee rek bëgg nañ, soo leen doon rey sax kiñ bëgg rek lañ lay wax. Te yaag moom gis naa ni seen diggante macha allah tey mën naa dem.
Monsieur Jo, dagguma la, mais monsieur Jo, est-ce que xam nga ni yow yaay ñaareelu nit bu may wax loolu tey jii quoi.
Ah bon? Waaw yow kon donc li Olof Njaay naan lu ñëpp wax dëgg mooy dëgg, kon man li ma la wax dëgg la.
Mais monsieur Jo, en fait ki nga may wax nii boo ma waxul turam duma ko xam quoi, vraiment.
Mais booy man ma yaakaaroon ni xam nga ki ma lay wax, mais de toute façon xam nga ni Fatou laa lay wax booy.
Lan Fatou?
Bien sûr.
Non monsieur Jo, kenn non monsieur Jo, da nga juum de, Fatou nga wax.
Booy looy mel ni ku tiit.
Non mais li c'est impossible, Fatou. Monsieur Jo, Fatou nga wax de, Fatou.
Mais bien sûr Fatou laa lay wax.
Non mais monsieur Jo, vraiment j'aime bien votre famille, xam nga ku leen respecté la, ku leen bëgg la vraiment, tu vois. D'ailleurs sax au fait loolu moo nekkoon raison bi nga xamante ni xam nga keroog bañ ma invité reer, ma accepté reer boobu quoi, vraiment. Mais man je n'ai jamais pensé à ce que may am ay relation amicale ak Fatou, waxuma la ak ay relation amoureuse, non mais même pas Fatou. Non mais monsieur Jo, da nga juum de, vraiment da nga juum.
Mais booy yow gis nga xale bi, mais xale bi yaru na, civilisé na, te macha allah qualité yi ñuy bëgg si jigéen yëpp xale bi am na ko. Mais booy yow say bët dafa lëndëm wala da ngaa cataracte wala qu'est-ce qui se passe? Booy man magum jëmm laa te lépp lu ma la wax si jigéen xam naa ko. Xale bi macha allah bul xaar sax ma la koy waxaat, man su ma sañoon danga koy épouser, voilà, parce que macha allah. Booy bul xaar, parce que gis nga li ma lay wax nii mooy magum xamoon naa ko laa, lu leer laa lay wax, parce que da ngay doog a dugg si àdduna, am na yenn yoo xam ne yow mënoo koo gis, mais mag mën na koo gis wax la ko, da nga see war a bàyyi xel.
Mais monsieur Jo, yow affaire de mariage nga may wax ni quoi ak Fatou. Déjà quelqu'un qui n'avait même pas pensé à ce que d'une part ay relations amicales, xalaatuma lool sax, yow nga ñëw di ma wax ay relation ba ci ay affaire de takk jabar. Monsieur Jo, non mais attendez monsieur Jo, monsieur Jo, jabar daam lu ko war a yore monsieur Jo. Mais man je ne me suis pas encore casé monsieur Jo. Mais Fatou boo ma ko joxee monsieur Jo, nan laa ko yoree ci koo xamante ne nii genre pour mu suukar baraada sax problème la monsieur Jo. Non même pas, non loolu moom c'est impossible quoi, vraiment non.
Booy man maay ki lay jox suukar, jox la warga, jox la këriñ ni la tegal xiimal naan. Booy sama entreprise dinaa la fa def chef département, benn département pour nga gérer ko. De ce fait que suukar soosu ngay wax di nga ko am, def la kilifa ba foo génn macha allah dinañ la xoolaat, parce que loolu rek soo ko amee di nga yor, di nga ko mën a yor. Te man yéene naa la ko. Booy bu yaru nga, booy bu fonk sa liggéey nga, te am naa si yow confiance. Kon donc li ma lay wax dama bëgg nga nangul ma ko, de ce fait que loolu ma dox ko wax si.
Mais monsieur Jo, mën naa la laaj benn affaire avant ñuy ñëw sa proposition bi nii quoi en fait. Lan moo tax ngeen taamu ma que ne man maa war a takk Fatou? Lu tax ngeen taamu ma quoi, man pourquoi moi?
Parce que gis nga famille sénégalaise loolu kese la. Yorol as tuut, soo ko yoree di nga mën a gérer yenn yi. Te man xam naa ni boo ñëwee sama entreprise day gën a en fait day gën a yokk, parce que am nga fulay liggéey, am nga jom bi, te man loolu laa soxla si yow. Kon donc mën naa ni suukar si, warga gi ak baraade gépp daal naa ko teg sa loxo nga doxal. Te booy damaa bëgg nga doxal, parce que yéene bi ma am si Fatou moom laa am si yow, nga xam ko. Lu ma la defarul rek dama ko amul, te bul xaar dara pour wax ma lépp loo xam ni nekk na sa xel nga xalaat ko mu doon ay projet, ñëwal waxtaan seeg man ñu waxtaan. Parce que man moom li may faral di wax naan du léppi kenn waaye léppi ñëpp la, te lu xëy ñëpp nekk moom lu ne ku ne nga ca. Kon donc booy nañ def noonu rek, te xam naa ni yow moom booy bu yaru nga, booy bu courageux nga, te booy bu am fula nga. Te proposition bi booy bum la rëcc, bum la rëcc, xalaat si bu baax a baax. Voilà, soo si xalaatee après ñu valider ko.
Monsieur Jo, dégg naa la. Dinaa ci xalaat quoi. Lu mënti am rek après naa la revenir.
Xeeru ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet. Fii jàmm fi am ak teranga gu wóor, dellu leen ñu tabse, jox leen suñu xol. Waxambaane yi dem nañu wari bitik yu mag, fàtte nañu seeni dëkk, fàtte nañu seeni mbokk. Ñun jigéen ñi ñu ngi fi di déglu, di xaar, di xaar seeni baat, di xaar seen dellu si. Gaa yi ci ville bi, hey góor yi ci Ndakaaru, dëkk bi da leen di nam, dellu leen ci si suñu wet.
Ah, man de jaaxle naa. Man daal sama dund bi métti na trop. Booba ba léegi maa ngi xalaat, sonn naa, jaaxle naa, jànkonte na ma ak ay jafe-jafe yu bare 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 bare, te dara waral lu ko lu dul sama njaboot. Mu bëgg lu ma leen yore, bëgg lu ma leen terale, ba tax ma teg sama një tukki. Ay suñu borom, natt yi yëpp nga teg ba ko, te bëgguma woon lu dul rek nu may def ba teral sama njaboot gi, teral sama doom yi, surtout sama doom ji jigéen ji nga xam ji dama ko bëgg ci sama xol. Ma xëy ñëw ñu ne ma Yàlla moom na leen ci safaan boo xam bi amoon na seen digganteeg ay daamar, ba tax ñoom ñu wàcc ab liggéey, maanaam faatu noonu. Gisuma ci kenn, gisuma sax bàmmeel. Mu doon loo xam ne lii dama ko gàddu ci sama xol bi di wër ak moom. Jaaxle naa de, sonn naa lool cey sama borom.
Fatima.
Ah, léegi yow sama waxul li xew, nan laa la mën a dimbalee?
En fait sama benn client bu may jox journal laa seeti woon léegi quoi.
D'accord, léegi ba nga ko seetee lan moo fa xew?
Yaa ngi fàttaliku kër gi ma mosoon dem benn jour te ñu invité woon ma reer, te ma la ko doon expliquer y avait un jour, tu te rappelles?
Ah d'accord, comprendre naa. Jour bi nga demee woon te àggale woo sa reer bi.
En fait borom kër gi monsieur Jo la tudd. Te ba ma fa demee di ko yóbbul journalam comme d'habitude, après ba may ñibbi daf ma arrêté.
Ah, yow yaa ngi soog a wax. Sûrement que ne neexu ko woon de, parce que jour boobu amoon na lu ko metti. Jabaram moo la invité à son absence.
Non, même pas. Du loolu de. Non, c'est juste que dama ma woo ba ma ñëw. Man pour man lu ne la may doyee sax quoi en fait. Mais après il m'a dit que genre daf ma bëgg a proposer pour ma nekk responsable ci entreprise bi muy liggéey quoi.
Ah bon? Loolu de yow de nit ku baax nga. Kontaan naa nag ci yow. Mais loolu jar naa célébrer de, tu ne trouves pas? Moo tax àdduna def lu baax rek moo am solo. Kontaan naa ci yow vraiment.
Célébrer quoi. En fait bu yemoon foofu sax mu neex. Mais liggéey boobu noonu en fait pour mu mun a am à une seule condition quoi.
Condition? Lan mooy condition bi?
À ce que pour ma takk xale bu jigéen bi liggéey këram.
Xale bu jigéen buy liggéeyee këram. Léegi yow bëgg nga xale bu jigéen bi?
Non. Mais Fatima, man xalaatuma sax incarner ay relation amicale, ay xarit ak kooku, waxuma la ak ay relation amoureuse quoi. Non.
Waa léegi moom lan moo tax mu tegal la condition bi yëpp pour doog laa mën a dimbali?
Bon, en fait monsieur Jo du man maa tax sax mu def ko quoi. C'est juste qu'il l'a fait pour Fatou. Parce que Fatou dafa baax. Elle est bien taillée, machallah, tu vois. Ba pare nangoo liggéey en plus. Te aussi nee na ma nee na ñoom mosuñoo gis une femme aussi amoureuse que Fatou quoi. Parce que genre nee nañ bëgg bi ma bëgg daal dafa jéggi dayoo quoi. De telle sorte que pour que Fatou mën a kontaan, il faut que ma nangu loolu, tu vois. Pour mën a am liggéey, mën a casé wu, tu vois, mën a dëkkal Fatou quoi. En fait loolu mooy condition et tout ça.
Instant bii de man su ma sañoon sa nekk ci place Fatou, am benn vie amoureuse.
Voilà. Nañ joxante rendez-vous sama bureau, nga ñëw mu ñëw ñu toog. Voilà, parce que am na yoo xam man mënuma ko comprendre. Voilà, ok, on fait comme ça. Mais sincèrement kontaan naa quoi. Voilà. Non, yow sama waay nga ñoo far. Ok. Oui, passe une excellente journée. Ok, merci waay. Ok. Wuu. Fatou. Fatou.
Oui.
Mais yow foo nekkoon boobu ba tey? Fatou, Fatou, dégguma sax kenn wuyuwul.
Ci waañ bi laa nekkoon.
Yow d'ailleurs sax madame boobu mu demee ba tey daa mel ni da ngaa déconnecté wu. Qu'est-ce qui se passe, lu xew?
Dara, madame kay daf ma manqué rek nag.
Ah bon? Non, madame man la gën a manqué nag. Voilà, parce que maa ngi ko doon dégg sax, parce que moom nee na moom def na commande yëpp. Mais xam naa d'ici peu de temps incha allah dina war naa ñëw. Te xale yi ñoom moom suñ xawee bëggante rek moom daal dañuy commencer defaru maquillage waaw. Mais noonu la nag, parce que jigéen moom doo bàyyi sa bopp. Doo chaque jour doo sol tenue bi ñu la xamee, day baax parfois nga def benn jean, def body, voilà xaw a kii. Mais voilà, loolu moom seen côté dina si baax. Oui, d'ailleurs sax sa waay doon naa waxtaan ak moom, waxtaan nañ ma ak moom waxtaan bu yàgg. Keroog ba mu mooy indil samay bagage yi, voilà, jël nañ suñ temps waxtaan si lu bëree bëri, mais surtout que digganteeg moom. Voilà, am na ay promesse nag yu ma ko def. Voilà, waxtaan nañ si, macha allah, mu doon ku yaru quoi.
Ah bon? Kon jot nga waxtaan ak moom. Léegi moom lan la la wax?
Ndax neewoon naa dootuma denc mukk soxla Soxna ak sama soxla yi ma nekkee, sama mitit yi ma nekkee, jafe-jafe yi ma jànkonteel, dama ne woon duma denc kenn. Ba Yàlla def ma gis xale bu jigéen bi, bëgg ko, bëgg taxawalaat ak moom beneen kër pour mën a suppi sama jamono, fàtte tuuti samay naqar ak samay tiis ak samay dëj. Ba lii ma ci dal mujj ma cee dal, ma dem ba ñàkk ci sama ngóoro. Métti na trop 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 trop. Dëgg Yàlla sunu borom, maa ngi dellu di la jéggulu, waaye maa ngi lay ñaan nga dimbali ma.
Yow kii, yow lay def nii yow? Da ngay rey kii.
Yow place bi nga toog nii laa bëgg.
Kiné, kaay kaay ñu dem.
Kiné bàyyi ma. Kiné
Ki mooy kan?
Ma ne nga bàyyi ma laa la wax.
Kiné, yow tamit arrête, ku la bàyyi nga tas mariage yu jàmbur.
Ma ne dama koy tas laa la wax. Yow fii du sa place. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga jóge fii. Kii sama jëkkër la.
Kiné, Kiné, ñu dem, man coow lu bari lii xajuma ci de, jugal ñu dem, nañ dem. Nañ dem nga bàyyi nii.
Mais yéen ba jàmm lan la?
Kiné, man coow lu bari lii xajuma ci.
Waaye yéen lu xew fii yéen nit ñi, est-ce que ça va?
Nee naa la nga génn ñu dem. Yow tamit di nga ñëw ñu dem nag de, man coow lii xajuma ci de, xajuma ci.
Ma sonal dem. Yow kii, yow lay def nii yow? Da ngay rey kii.
Sonn naa, jaaxle naa. Bu ma sañoon ndimbal am ci sama boor, ndax neewoon naa dootuma denc mukk soxla soxna ak sama soxla yi ma nekkee, sama mitit yi ma nekkee, jafe-jafe yi ma jànkonteel. Dama ne woon duma denc kenn. Ba Yàlla def ma gis xale bu jigéen bi, bëgg ko, bëgg taxawalaat ak moom beneen kër pour mën a suppi sama jamono, fàtte tuuti samay naqar ak samay tiis ak samay dëj. Ba lii ma ci dal mujj ma cee dal, ma dem ba ñàkk ci sama ngóoro. Métti na trop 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 trop. Dëgg Yàlla sunu borom, maa ngi dellu di la jéggulu, waaye maa ngi lay ñaan nga dimbali ma.
Salaamaaleykum. Am na lu neex lu ma la indi.
Waaw, yow foo jaar sax ba ñëw fii? Noo def ba dugg sama biir kër?
Dama ñëw fii pour waxtaan ak yow.
Waaw, wax ma lan moo tax àddina bii métti ci man, am ay jafe-jafe ci man, ba lii dal ci sama kaw yëpp dal ci sama kaw. Lan moo tax man ma am ay jafe-jafe ba xëy ñàkk sama jabar, ñàkk sama doom, xawma sax fu seen dëj nekk, xawma sax fu seen bàmmeel ne. Yow nan nga def ba xam ni man maa ngi fii?
Dina foot amul.
Mais bon, toute façon yow defal li la soxal wax.
Waaw.
Kan laa gis? Yow lan ngay wax nii?
Yow xanaa gisoo xale bi? Yow la kan yow?
Yow lan ngay wax nii?
Yow la kan? Wan nga ma ñaari xar kanam, bi ma nekkee ndaw ak ci nii ma nekk mag. Yow lan nga ma bëggal?
Waxtaan nañ ci say mbir ba jot naa koo def ay proposition.
Proposition?
Oui, effectivement.
Ban genre proposition la noonu?
Non, Fatou nag dafa am waxtaan góor ak góor, te maa ngi moom suñu diggante la, jarul ma la koy wax, voilà. Mais nee na naa ko déglu, dina ma xool nu may répondre, voilà. Moom sincèrement man moom dama kontaan si moom, parce que genre xale yi day baax nga dimbali leen si lu bëree bëri daal. Voilà, xam naa rek incha allah su ma tontoo, soit mu woo ma wala mu envoyé ma message, incha allah lu ma wax rek naa la ko wax.
Bul tiit, bul jaaxle.
Damaa ñëw pour indil la kaaraange. Mais yow xanaa fantôme nga yow? Man Karim laa tudd. Damaa ñëw pour wax la nga accepter offre bi la monsieur Jo wax. Waaye ku jigéen kooku tudd Fatou, bul ko musa takk. Yow ba léegi tontu woo sama question. Yow xanaa fantôme nga? Di nga xam man la kan fii ak ci fan yu néew incha allah.
Maa ngi dem. Dinañ disantawaat.
Waa kii lan lay def nii? Eh.
Mais yow gisoo ko fi taxawoon léegi xanaa?
Ban xale fi taxaw?
Yow donc tu veux dire que ni xale bi ma doon gis léegi yow gisoo ko yow?
Gisuma kenn. Yow ça va? Fii ban xale moo fi ñëw? Waa léegi lan la la wax?
Yow nga ni gisoo xale bi yow? Mais kii, comment il a fait pour me connaître? Nan la xam ba pare di wax sama tur? Yow nga ni kii gisoo ko yow?
Gisuma kenn moom, franchement.
Tu sais ce qu'il m'a dit?
Lan?
Non mais non, mais et puis mais comment kii nan la def ba xam monsieur Jo déjà ba mu naan ma ay monsieur Jo proposition bi mu lay proposé xaw ma genre nangu ko quoi, mais bu ma nopp Fatou.
Kon daa am ko doon waxal carrément. Kon ça veut dire que ki la feeñu sànq fantôme la moom.
Fatima xaw ma fantôme xaw ma du fantôme de, waaye ki ma fi gis léegi Fatima mu ñëw léegi apparaître léegi disparaître léegi d'un seul clic au doigt comme ça Fatima. Non man xaw ma kii fantôme la xaw ma je sais pas, mais Fatima kii ci mur bi la jaar, ci mur bi.
Mur.
Mais en plus il a l'air de me connaître comme ça. En ce moment je sais pas ce que je vais faire. Non, il me connaît. Il me connaît très bien.
Je pense que situation bi nga nekk danga cee war a dem ndànk-ndànk ba keroog muy jeex. Te li mënta ñàkk nag mooy nga accepter offre bi. Si man loolu laa gis. Jules.
Yow da ngaa yaakaar ni kon man sama njaboot gi nga xam bii moom laa doon xalaat ak di jooy, nga ni ma li nga foog amul. Da ngaa defe ni kon loolu daal moom nekkut. Sa wax baa ngi may bëgg a jaaxal de.
Wax dëgg neex Yàlla de, ah li nga ma fi nettali lépp doon na lu ma tiis trop, waaye ba tey dafa mel ni dégg gu ma dëgg ji de. Déedéet, yow am na loo xamul wala liñ la nettali dafa desee leer. Neexul ba neex, li ma lay digal mooy demal gëstuwaat bu baax a baax. Waaye lii nga ma wax nii sut na sama xam-xam torop. Maa ngi lay ñaan nga gëstuwaat bu baax a baax, ndax ñàkkul ni yow liñ la nettali nii am na lu la nëbb.
Ndax lii nga ma wax nii du yow rek yaa ma ko wax, waxoon nan ma ko.
Bàyyi sa jooy dina bëj léegi.
Yow da ngaa bëgg a wax ma bàyyi sama jooy, dinaa bég léegi. Da ngaa bëgg a wax ni man mën nga maa delloosil sama njaboot gi dee, wala yow mën nga maa delloosil xale bu jigéen bi ma bëggul woon lu dul moom te natt bu métti dal ma ci. Man yaakaar naa ne xamoo samay jafe-jafe ko, xamoo li ma jaaxal dëgg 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 dëgg, defe naa ne xamuloo ko daal.
Yàlla baax na.
Sax nañ sant Yàlla, mën nañ ni alhamdulilah, gën a dolli ay ñaan rek, parce que jullit moom ay ñaan la am, te yaakaar am naa si yaakaar que proposition bi ma ko wax dina nangu. Oui. D'ailleurs sax di ma la doon wax léegi nii, message baa ngi ñi doog a ñëw di ko confirmer, parce que man kilifa laa te am na yoo xam ne dama si dul dox, te lépp loo xam ni rek wax naa la ko, dama bëgg mu doon loo xam ni dina am njariñ, mais dina am surtout résultat. Far Yàlla moo ngi nangu na proposition bi, nee na nangu na laa jël soxna pour def seen mariage yow ak moom. Mu doon mbégte boo xam ni kontaan na.
Vraiment kontaan naa trop.
Voilà, parce que dañ laa def ni comme suñu sœur, te mën naa ni bu doon suñu sama sœur noonu laa koy defalee. Kon donc yoon la, soo amee problème wax ñu ko wala ma yëg ko, ma dox ci ay tànk jàmm. Kon donc suñ demee ba mu aboutir, macha Allah, dañuy sant Yàlla.
Vraiment monsieur Dio, kontaan naa trop. Yéen moom awma seen fay, ndax li yëpp mënoon na la cee bañ a fekk yaa ak madame, mais da ngeen a def lépp loo leen mën pour sama bonheur. Kontaan naa, awma seen fay, billaay dama kontaan. Bu ba ma fi nekkee ci kër gi ba tey xooloo leen ma bëtu jànk, bëtu sër ngeen may xoolee. Kon yéen awma seen fay, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek. Franchement bég naa trop nag.
Non, xool takk bi moom mën naa ni dara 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 du doy. Yow lu ñëw sa xel rek mën ngaa wax, soo ko waxee madame non damay valider, loolu moo amul problème. Loo bëgg rek mën nga ko wax, incha Allah nañ ko def.
D'accord.
Lépp loo xam ne rek am nañ ko nga bëgg ko rek nañ ko def si takk bi, parce que moom xew bi suñu xew la.
Ah, seen xew la moom.
Waaw, soo ko xewul nañ ko xew, boo ko xewee nañ ko xew, parce que yow moom mën naa ni moom lépp daal nañ ko jël def ko si xew bi. Ki lay maquillage moom bis bu la maquillage non Beyoncé lay jàkkaarloo, parce que moom faaw ñu def xew boo xam ni xew bu muxtaare moom, parce que yow mii moom gis naa sa jaagar jaagar rek si koñ bi rek. Boobu kay ñëpp maay fay seen journée, mais aussi auto service bépp naa leen jël indi leen. Dama bëgg fépp fu waay nekk di dégg pain pain wein wein ñoom ñëpp kay. Man dama bëgg mu mel ni meetingu mongal kay. Waaye loolu moom bëgg naa ko incha Allah.
Yow monsieur, daa mel ne dangaa namoon xew de.
Non, damaa namoon xew xew.
Abu ànd ak na tànke tey mooy dooni suba
Xam naa ni bu ma demee mën naa ko bàyyi sax jigéen ñi, ñoom ñu ci dox seeni soxla, mais vraiment bii moom macha allah, vraiment gis naa ni moteur bi baax na, confort am na ci biir, yaa am na luxe, vraiment kontaan naa ci daal, dëgg Yàlla kontaan naa ci trop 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 trop. Bii moom vraiment neex na ma daal.
Jànk de, j'ai une très mauvaise nouvelle pour toi.
Mauvaise nouvelle jàmm.
Yëng ni sa livreur bi day waaj a marié.
Yow foo gisee loolu?
Sama benn xarit de moo ko dugal statut.
Non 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 non, loolu mënul nekk. Kii daf ma waxoon ni marié wul. Kii kan la war a marié wal? Non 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 non, jànk, loolu mënul nekk, c'est impossible.
Je suis vraiment désolée pour toi nag, mais lii nii daf la war a yee. C'est une raison suffisante pour nga bàyyi kii tranquille. Xanaa sax nga jéem a xool monsieur Ibrahima, moom bëgg na la, te en plus ak moom tu vas être en sécurité.
Na nga def sama xarit?
Am na benn mariage buy am, danga yóbbu Mère Zeynab, nanga ko solal lu rafet nga yóbbu ko.
Cérémonie de mariage, loolu kañ lay am sax?
Suba inchallah. Mère Zeynab, suba la sa lépp di jeex. Suba na nga dem ci mariage bi nga way way boobu noonu.
Waaw monsieur Guèye, man kontaan naa vraiment, je suis satisfait. Li ma bëggoon am naa ko te vraiment yombalal nga ma ko. Xam naa ni wax dëgg Yàlla am nga parking bu baax. Bon, te li leer mooy suma xarit yi ñoom ñëpp ku ma ci gis dinaa ko xamal ni ko vraiment yow tu es dispo et puis vraiment li nga yor baax na daal, kontaan nañ ci yow trop. Te ni ngay defee ak man, bon, man nga am ay nit ñu bare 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 parce que vraiment sa liggéey baax na. Léegi nag il faut que tu me donnes ton adresse, comme ça ma wax chauffeur bi mu ñëw jël si ko. Bon, ñu finaliser après, bon dinañ mën a gisewaat après quoi, parce que xam naa ne man du ma fi toog, mais moom dina ñëw jël si ko quoi.
Tu es sûr que mi ngi lay dégg?
Cérémonie bi suba la, nanga ko fa yóbbu, waaye nag bu leen tardé de.
Woy ban woy la war a woy noonu pour koo xamante ni bi ma juddoo ba tey mësuma koo dégg sax mu wax.
Bu subaa su ngeen di dem bu leen tardé.
Ça va Kiné? Yaa ngi sa kër wala?
Non, kii lu ma def duma ko mës a baal.
Non, t'inquiète, maa ngi ñëw léegi.
Kii man lay def nii.
Kiné, arrête yow tamit. Ce garçon, il ne t'a rien fait. C'est juste que daf la bëggul, loolu rek mooy problème bi.
Ama woo monsieur Ibrahima ba xam.
Waaw, li nga wax de dëgg la, ndax yow client potentiel nga. Boo jógee mairie, adresse bi, boo jógee abis voie bi jógee ci Abis Sade jëm mairie, intersection, man maa nekk à droite, parking bi nekk noonu à droite, man la, di nga gis oto yi foofu. Waaw, baax na, comme yaa ngi wuy téléphone, bàyyi ma dem régler ko situation yi ba ci kanam.
Waaw, amul problème, léegi dinañ gisante après man ak yow quoi.
Allô, monsieur Ibrahima? Bon, je suis vraiment désolée de t'avoir fait du tort depuis le début.
Ça va? Maa ngi jot sa appel nii nii nii, mais dëgg Yàlla li nga ma doon wax nii xam naa ne daal ma yaakaar ni soppiku dina ci am tuuti daal, parce que wax dëgg Yàlla man je commence à prendre d'autres tournures vraiment. Jàpp naa ni daal je suis un peu désolé, mais xam naa ni boo moytul li ma la doon bëgg a def loo dinaa ko bàyyi quoi.
Monsieur Ibrahima, loo bëgg a wax foofu? Pare naa pour nekk ak yow.
Vraiment c'est un peu désolant, mais man dama lay ñaanal daal, dëgg Yàlla, Yàlla dimbali la nga am leneen daal, parce que man xam naa ni moom man maa ngi ci leneen daal. Xam naa ni li ma sémboon du ma ko mën a yeggale daal, damay bàyyi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm nga gise keneen koo xam ne kii di ngeen mën a dox seen àddina daal.
Dégg nga xale bi lu mu wax léegi? Nee na bu subaa di nga tane. Une fille qui disparaît et qui apparaît n'est pas normale. Je ferais mieux de ne pas me tromper ndax nga mën a tane.
Allô, allô, monsieur Ibrahima.
Kiné, yow lan la la wax? Gaawee ma. Hey, waa Kiné, Kiné, hey, ay Kiné, yow tamit réveille-toi, ne me fais pas ça, lan la?
Mais tey nag franchement am naa lu ma metti trop nag.
Ah bon?
Ndax bis bi bu ma sañoon madame fekke ko.
Ah ouais, madame mujjewul ñëw?
Mujjul ñëw.
Ok.
Dafa amoon ay commande te mënu ko fa woon a bàyyi, te commandé na ko ba pare nag moo tax. Mais su ma sañoon bis bi mu fekke ko, ndax lépp moom la. Mais xëy na Yàlla ni la ko dogalee nag.
Ouais, c'est ça, xam naa yitteeg yooyu, mais t'inquiète pas, naa après na la ko.
Waaw, dina ma woo, nee na dina ma woo am.
Ça va, na ngeen def? Ça va, vous allez bien? Alhamdulillah. J'espère que fàttewu leen li leen waxoon.
Mooy photocopie carte d'identité yi.
Ah d'accord, ouais, mi ngi nii, ok.
Ok, merci beaucoup. Xaaral ma dem ci kaw monter dossier bi ñëwaat.
Alpu ànd ak natange tey mooy dooni suba etu bekkoor ñoo ngi nekk.
Bañ laa maa bañ mariage bi amee. Mariage bi amee. Yow place bi nga toog nii laa bëgg.
Kiné, kaay kaay ñu dem.
Kii kan? Eh, bàyyi ma. Kiné, kii mooy kan? Ma ne nga bàyyi ma laa la wax.
Kiné, yow tamit arrête, ku la bàyyi nga tas mariage yu jàmbur.
Ma ne dama koy tas laa la wax. Yow fii du sa place. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga jóge fii. Kii sama jëkkër la.
Waa Jules, ñii ñaan lañ? Yow kii kan la?
Waa xale bu jigéen bi mooy kan? Yow lan moo kii, lan moo tax nga def li ah?
Kiné, waa Kiné, looy def fii? Yow yàq nga àddina nit ba noppi bëgg a yàqaat àddina ñii. Pour lan loolu? Yow li ngay dox lan la?
Eh, yow ba léegi waxaguma kii kan la de. Kii kan la? Kii kan la laa la wax.
Kiné, Kiné, ñu dem, man coow lu bari lii xajuma ci de, jugal ñu dem, nañ dem. Nañ dem nga bàyyi nii.
Mais yéen ba jàmm lan la?
Kiné, man coow.
Waaye yéen lu xew fii? Yéen eh nit ñi, est-ce que ça va?
Yow tamit di nga ñëw ñu dem nag, coow lii xajuma ci de, xajuma ci, ñu dem waay, ñu dem.
Ba du nii nga nar a defee sa bis mariage. Non,
Yaa war a wax ne nii moom yaa war a réagir parce que xam naa li indi ñaari xale jigéen yëpp moom génn ci de.
Mais booy bi dafa sikk la. Mais booy bi
Non, sikk la ah.
Yow kii yow la def nii yow da ngay rey kii.
Coow li moom.
Dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma. Yéen ñi laa wax, dama bëgg ngeen déglu ma. Bërëb bii da ngeen ko war a jox wàccuwaay ndax ndawal buur lañ fi teg. Ni ngeen war a def ca jàkka ja, moom ngeen war a def ca église ba, moom ngeen war a def fii. Kon nag da ngeen war a dal te teey, ñu def li ñu war a liggéey mu jeex. Nañ ko lijjanti benn yoon te ngeen bàyyi seen coow léegi lépp. Yéen ñi ci biteeg ñëpp laa wax, ngeen tey seen téléphone yi, ngeen nekk fii di surfer di def kii fii. Nu mu tudd, ndigal moo fi teg ñii. Kon nañu mottali loolu moo gën yenn coow yi. Yéen ñii nag laay waxal, ngeen dégg li ma leen wax, dégg ngeen? Na ngeen dégloo nag te teey, dégg ngeen li ma leen wax.
Juddal na waay.
Ci li nga bëgg doon xaare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombol. Am leen wóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Alpu ànd ak natange tey mooy dooni suba etu bekkoor ñoo ngi nekk ci penc mi yàgg yàgg dañuy dem. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi ndaxte ngelaw buy naaw
Waaw góore waay, yow jàmbaar nga, dégg nga.
kenn du ko gis. Ku tekki gis ay xarit sa wet, waaye ku la ci ñu retaan la.
Jàmbaar nga.
Ñoo ngi nekk ci penc mi yàgg yàgg dañuy dem.
Kañ ba de.
Sa kemtulaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yomb.
Bàyyi ko.
Li nga bëgga doon, xare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xàddi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Bëgg doon.
Waa Seynabou, kon kii yow la, kon yaa ngi dund ba tey. Ah, man de defoon naa ni dundatoo.
Papa. Yaay.
Yéen kon samay sœur ngeen.
Du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute si Yàlla te bu leen masa xaadi.
Ay ku la ci ñu retaan la, ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dee.
Kañ ba de.
Ci li nga bëgga doon, xaare ci sa kemtulaay kàttan, ndaxte dunya bi
Bëgg doon.
Bàyyi ko.
Xare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis. Bëgg doon. Xare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Penc mi, yàgg yàgg dañuy dem. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis. Ku tekki gis ay xar sa wet, waaye ku laaj ñu reetaan la. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem.
Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xàddi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Sama gaay, lépp lu mënti xew ci àdduna am na sabab. Na ngeen wóolu Yàlla te bu leen ko mës a gàññ, ndax Yàlla suñu borom bi kenn la. Na ngeen ko wóolu te ngeen doyloo ko.
Àdduna amul solo.
Kenn du ko gis. Ku tekki gis ay xar sa wet, waaye ku laaj ñu reetaan la. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem.
Am Xaati ndaxte